Takk suuf dafa dagan. Bëgg naa beneen partie bi ne dafa dagan aussi ñu wax ñu. Comme moom ni ñu indi ay référence ci ay téere, fan lañ teg ne dagan na.
Gis nga mantu.
Ay ca yaay.
Dagan na. Te mënoo wone sa bopp, yaa ngi su roche.
Dëgg la.
Su daganee leeral ko. Gis nga, l'homme n'a rien à perdre. Ki ñëw takk ci jigéen nangu takk suuf, moom amul lu ci perte. Mais yow mi jigéen doo aye. Du fanaanook yow. Te manque de personnalité weesu loolu.
Dëgg la.
Jaayee sa bopp ci mbedd mi. Taxawaalu woo, jëliwu la ci biti, fekk la sa kër ndey, sa kër baay, nga mel ni nga war a mel, mu yor jabar ci këram. Jur ci ay njaboot, di aye di ko toppatoo. Yow mu jël la te du la biral. Mais moom deful dara, yow mi ko nangu yaa def dara. Mais maa ngi lay waxal di jigéen bu ko nangu bis na yow di nga yendoo sa jant.
Dëgg la.
Parce que léegi da ngay gis ku génn àddina sax ñu muur keneen indi ko, ñooñu ni du fi dugg. Da ngay obligé dellu sa kër nga muuroo ji fa. Mais kooku c'est une humiliation. Te nit kenn war laa gënal sa bopp.
Déedéet.
Bànneex bi ñaara ko bokk. Mais lan mooy nangu nga nangu takku suuf? Pourquoi? Mais bu dee rusul tàggewul rus.
Mantu, est-ce que xam nga ni Adja Ndack, jigéen takk nañ ko, bu dawalee 3 mois lay soog a yëg ni dañ koo takk takku suuf.
Ah.
Maanaam am na ñu ñu takk ñoo xam ni waxuñu leen ni dañ leen di takk takku suuf. Dinaa ci joxe exemple, dafa am kilifa goo xam ni Pikine la amee woon jabar. Bi muy takk ndaw si, da ko wax ni ko da samay mbir bu siiwee dañ koy def revue de presse te bëgguma ko. Moom la naxee ndaw si.
Mi ngi ñuy tooñ na ñun revue de presse.
Waaw. Dégg nga?
Mi ngi ñuy tooñ de.
Wallaay loolu la ko wax.
Ak ñoo bari capacité.
Loolu Maanaam lay boobu la jox xale bu jigéen.
Wallaahi, wallaahi. Ñun revue de presse suñu benn takk.
Déedéet. Dañ ko samay mbir bu siiwee dañ koy def revue de presse.
Waaw.
Te bëgguma samay mbir siiw.
Waaw.
Léegi damaa bëggoon ñu def ko nu mu gën a Simple, nu mu gën a woyofee.
Simple. Discret.
Pourtant dafa daan dem di fa reer, di andi ay xaritam ñu di fa reeree.
Mais du fa fanaan.
Mais du fa fanaan.
Du fa fanaan.
Lu mu gudd gudd dafay day ñibbi.
Maa la ko wax.
Xale bi après lay soog a comprendre ni dañ koo def takku suuf.
Coy aka ñoo bëri pexe.
Parfois sax ñu dem wooyi seen benn jigéen bu capable may ko première njëkke pour mu bañ a dox diggante ak famille bi. Maanaam mooy dox diggante ak famille bi. Nga xam ni dañuy dàq sib.
Soi-disant.
Léegi yow ku ñu may yow kan nga war a teral du première njëkke. Koo war a seeti ci kër ga buñ lay soog a takk du première njëkke.
Ak wujju.
Ak ah yaa ngi dégg.
Wujju.
Ak say goro. Gis nga nit ñi aussi dañu néew.
Est-ce que andi la fausse wujju sax du am?
Déedéet, am na ñoo xam ne dañ naan la may ma temps ma wax ak sama jabar. May ma temps ma wax ak sama jabar.
Ku la ko wax da lay nax de.
Mantu ñii ñooy takk takk suuf.
May ma temps ma wax sama Ku la ko wax da lay nax.
Maa la wax loolu.
Ah waay yow tam.
Mantu. Ab ragal dina takk takk suuf, ku am fit dina takk takk suuf.
Ah, ku am fit na du takk takk Mukk ci àdduna nangu ma.
Non, kaay ma wax la. Dafa am caay-caay yoo xam ne.
Mais yaay takk suuf fita nga ca.
Fita nga ca de.
Gis nga takk suuf loo ci mënti wax fita nga ca.
Am na góor ñoo xam ni mantu.
Am fitu dem jël soxna ba am ci ay doom. Te yow kër ga nga dëkk maanaam mu ne double vie te kenn yëgul.
Koy def de.
Yaay loolu fita koy def. Allo. Yaay fita koy def.
Wàññi télé bi.
Allo.
Ki télé bi lay dégg.
Baal nu nga wàññi télévision bi. Allo.
Allo, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Ñoo ngi delloo ziar bu wér a wér a wér.
Mbaa ngi am jàmm?
Ñu ngi ci jàmm kay.
Ñu ngi sant alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Waaw. Ma ne.
Waaw.
Maa bëggoon def participation ci émission bi.
Waaw.
Yéen a ngi wax waxu takku suuf, dëgg la.
Waaw.
Waaye tamit yore ñetti jabar.
Waaw.
Ba pare daal di ëmbal, takkaat kooku nga ëmbal.
Waaw.
Def ko takku suuf tamit.
Def ko takku suuf.
Ah.
Kooku li mu boole daa bari.
Ah.
Ah.
Dafa yor ñetti jabar.
Maanaam takk ñetti jabar, yore ñetti jabar.
Waaw.
Ëmbal.
Waaw.
Ba pare takkaat kooku. Def ko takku suuf.
Mais takk suuf bi ñetti jabar yëg nañ ko wala yëguñu ko?
Ah, man maanaam li ma concerné rek laa wax.
Waaw. Daa wax rek sànni.
Te man maay aaw.
Yaa aaw bi, yow yëg nga.
Daa wax rek sànni, xam na man lu mu dund la wax.
Mais gis nga.
Man maa ngi jot ay message, ñoo ngi joxe ay tur. Naan diw daa takk takku suuf.
Njaga, njaga, àddina dafa doy waar.
Diw suñu koñ la takkee takku suuf.
Te gis nga, kaay ma xamal la, gis nga jigéen ñi ñi ngi yàq seen bopp.
Moom li ko concerné la nee na mooy aaw Mais du moment où yëg na, est-ce que nekk ci na takk suuf?
Waaw, moom xam
Kaay mais non, non, non.
Mais takk suuf la.
Wala dafa dox ba for.
Takk suuf bu toj la.
Dafa for, dafa dox ba for.
Takk suuf lay toj.
Léegi nag foofu na bëggoon naa xam oustaz luñ ci wax. Takk suuf boo xam ne takk nañ ko te nit ñi commencé nañ koo yëg. Ndax dañ ko war a tas wala ñoo war a continuer sëy bi?
Mais man kaay ma wax la leen, takk suuf boo gis ni yéeg nañ Takk suuf boo gis ni yéeg nañ
Gaa yi ci lay gën a neex bu ko nit ñi di commencé yëg.
Dañ naan la ma doon nëbbatu nëbbatu naa ko.
Takk suuf boo gis ni yéeg nañ ko.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, wala ay dëgg.
Allo.
Waaw.
Tur yaa ngi wàcc de moom.
Ñoo ngi wàcc, tur yaa ngi wàcc.
Papa Youssoufa Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Seck, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, man daal li ma leen di bëgg xamal yéen Njaga.
Waaw.
Ak bàjjen. Ah, li ma leen di xamal mooy nit ñi dañuy jéem a xamal takk suuf dafa xaraam xàqan.
Dëgg la.
Waaw, dafa xaraam.
Wax na dëgg, lu ñu mënta siwal.
Parce que fen dafa xaraam te kuy takk suuf da nga fen. Yonent bi wax na leen fee ji fee na nga leen siiwal. Yonent am na dox ba ànd ak soxnaam ba yàgg mu woo ko daal di xiddi mi ko woo ko. Aji geesu xam ni kii soxnaam la, boobu da ko doon xamal ni ko rek kii ma ànd doxantu sama soxna la. Waaw. Jigéen ñi dañu leen di yeb rek. Jigéen ñi doon def noonu léegi, kon ñoom góor ñi nan la ñuy def?
Wallaay wallaay.
Maanaam am seenu far làq ko fee dem di fa yenn ji, kon nooy def? Takk suuf képp ku ko def safara nga jëm. Képp koo xam ne def nga ko rek safara nga jëm. Waxoon naa fi am ku dugg ni nee nañu borom ñeenti soxna yi, mën leen di ngeen déggoo addis rek. Alxuraan na nga koy dégg waa nga dégg li Yàlla wax. Alxuraan ay jamono bu nekk mi nga wax ak yow ci boo ci fa tolloog la ñuy def. Léegi sida yaa ngi fi, feebar yaa ngi fi, jabar yu bari yi. Yow boo jàngul amoo xel, jabar yu bari du ko jëre ci yow mënu ci dara la lay jëriñ. Dara lañ ci mënu.
Dara.
Benn jabar sax li mu bëgg mënu ko ko jox. Nga takk ñeenti soxna, ah, boo dem ay boo demee kii jël feebar jox ko kii, dem feebar jox ko kii, xanaa ñoom jànguñu. Waaw. Bu njëkk mag ñi lañ ko daa def, dañ ko daa nekk ca tool yi wut ay ñeenti soxna am ñeenti taaw. Ñoo lay bayal, ñu lay defal lépp. Mais léegi yow boo takkee jabar ci dëkk teewlu yi, doo leen mën a fayal lu yees, doo leen mën a defal dara, kooku la lay jëriñ?
Mën nañoo sol yére.
Nit ñi daal nañu utiliser seen xel. Te jël aaya Yàlla yi wax ko ni mu ko firee. Takk suuf dafa xaraam. Waaw, takk suuf lor nga ndaw si nga takk, lor nga say doom.
Dëgg la.
Waaw, bis boo dee doom yi dañuy weer seen papa, ba seen papa weeru na, maa la jur ak juruma la, foo ko teg?
Xam Xam.
Dëgg la.
Ah, kon nag nit ñi nañ jaar ci dëgg te bàyyi ay alxuraan yi bëri, ay limaamu Maalik, ñoom ñëpp ay nit lañu comme nit. Limaamu Sefo ak limaamu Maalik ñoom ay nit lañu. Ñoom seen xel dong la ñuy demee ak ni ñuy déggee la ñuy waxee képp. Mais Yàlla li mu wax moo am solo. Jamono bu nekk aaye bi surtout ci benn place. Jamono bu nekk aaye baa nga wax nit ñi la xew ca la xew. Jamono ji ñuy toll la ma waxoon ba waaju toll ba xam nga ni ñeenti jabar jamono bi ñu toll néew ma dëgganul, mais dafa ñaaw sax. Doo leen ma dara di leen lor, jël ay feebar jox leen, te léegi seddaa dafa am, feebar yi dafa bari. Man boor yooyu laa waxe, affaire santé laay waxe. Nit ñi lañuy dellu ci Yàlla. Ñaari jabar doy na sëkk, boo dul boo dee gor, boo gor ñaari jabar doy na. Te nit ñi nañu bàyyi xel ni loo bëggul ku la ko def, loo ko def sa morom. Yàlla li ñuy def bu ko jigéen doon def fa lañ jëm. Nañu su jigéen ñi takk jabar weer ko, weer sa jabar weer lépp doo nga fi nekk. Takk suuf moo weeraate rek la.
Dëgg la.
Toroxal sa njaboot.
Dëgg la.
Weer sa bopp.
Teg leen métit.
Jaageen jëf.
Boo dee rek weer.
Teg leen métit. Xoolal ki woote sànq aaw boobu buggul wax, comprendre nañ ko.
Boo dee Gis nga.
Mais da lay leen dafa am métit moo tax mu koy woote di ko wax aussi.
Conditions yi réunir gis nga.
Jël téléphone bi, allo. Oh, dem na.
Li may leeral
Ñu ngi leen di xa ayca, allo.
Jël ko.
Allo oui.